Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Lafimex di société sénégalais yi nekk fii ci réew mi, taxaw temm ci andi leen ay produits alimentaires yi sell, baax, gën ci seen wér-gu-yaram. Fii ngeen di fekk gamme Aïta, di gamme bi ngeen tàmmu ci produit yu neex, sell, seeni cafka yi benn la. Ataaya bii di Aïta moom lañu tàmm ndax am na thé vert, am na thé jasmine. Gamme Aïta nag yemul foofu, am nañu cornichon, oignon blanc, oignon vert, maïs, crevette, ananas trans, ananas jus ak yeneen i produits yu sell, baax ci sunu wér-gu-yaram, ngeen am ko ci biir gamme Aïta. Waaye nag duñu fàtte benn yoon sunu mayonnaise Arida bi ñu Lafimex andil. Cafkaam benn la te moom la ñëpp di wër ci marché bi. Ak Lafimex xel yëppay dal ndax dafa gën ci sunu koom-koom, gën ci sunu biir. Ca Yàlla mu nekkoon nag lu doy waar lool bi nga xam ne Taala ubbi na portoom ginnaaw bu mu déggee ay bali fetal yu ñu taal, benn bali fetal bu ñu dóor teel, mu bàyyi li mu doon def daal di ubbi bunt bi. Bi mu ubbee bunt bi ci couloir bi, mu gis fa benn soxna soo xam ne dëkkandooram la, soo xam ne ñoom ñaar sax taxul ñu déggoo noonu ndax comportement wu Taala neex ko woon moom soxna soosu. Mais nag ab français la. Soxna saa ngi daanu, ñu dóor ko balu fetal ci bopp, deret jigéen na, mu xulli ay bëtam. Taala nag daal di tiit lool nag, xam ne musiba bu mag a mag am na. Ana nan lay def nag? Ndax nag lii su fekkoon am na caméra surveillance mën naa set, ndax moom def ko, su boobaa dinañ mën a xam kan moo ko def. Waaye ñoom caméra surveillance seen biir bâtiment yi la nekk, mais nekkul ci couloir bi ci biti fi nga xam ne fa ngay tijjee porte, ku ne fa lay tijjee portam dugg ci bâtiment am, foofu amul caméra. Taala nag jaaxle lool, jaaxle trop sax. Noonu mu xam ne nag caaxaan jeex na, li fi des lenn képp la, mooy jéem a wax ak ki nga xam ne ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, ñu jéem a woo li nga xam ne mooy police wala sapeur-pompier ñu jël si ko. Noonu nag la daal di alerter dëkkandoo yi, yégal leen li xew. Ni mu dëkkaloon muy ay africain ak ay tubaab ci seen immeuble boobu, dañoo daal di génn ñoom ñëpp ñëw xool maire bi, mais kenn nangu koo laal. Noonu la ñu gaawantoo woo police urgence, ñi nga xam ne ñooy agent sécurité yi muy policiers yi daal di ñëw. Bi ñu ñëwee la ñu daal di jël maire bi ci anam bi nga xam ne noonu lañ ko war a jëlee, constat affaire yi, xool pour mën a def autopsie beeg yooyu yëpp, mën a xam kan moo ko rey. Noonu nag la ñu ubbee enquête bi nag. Ginnaaw bu ñu photo ñëw xool scientifique yi, police scientifique xool, ñëpp xool, ñu gis jël li ñu soxla ci élément yëpp, laaj itam ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ak kan moo njëkk a gis affaire bi. Ñoom ñëpp ñu ne ko Taala moo ko njëkk a gis, ndax Taala moom moo ñu ko wax. Taala daal dëggal loolu ne man maa ko njëkk a gis. Ñu laaj Taala kañ nga ko gis, mu ne man damaa jékki-jékki dégg bal fetal buñ dóor, ma ubbi bunt bi daal di ci yem. Ñu ne ko ndax miinante woon nga ak soxna si? Mu ne man de miinante wuñu man ak moom, donte nag ñoo dend man ak moom bâtiment, waaye miinante wuñu. Noonu lañ commencé def enquête yi. Waaye ci jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Anse moom nekkatuloo ak papaam, moom léegi beneen quartier la nekkee ca France, fa la ko xaritam bi yëbbul defal ko fa logement, muy xëy di liggéey di wàcc. Coono yeeg problème yeeg yëpp jeex na ci moom, léegi daal moom ci jàmmam moom ak salaamam. Jamono yooyu itam papa mu ndaw moom comme d'habitude rek day toog ay bis baayam di ko gis, taxawaalu, wëreelu, topp mbedd Paris yi, léeg-léeg mu ànd ak ñii, léeg-léeg mu ànd ak ñële. Gangu booy yi nekk Paris daal ñoom lay àndal di taxawaalu, di def ay nuxum rek. Papa ji sax xalaatoon na ne est-ce que papa mu ndaw defut crime bi moom ak ay gangam, waaye amu ci preuve te bëggut a wax di taqal doomam. Paa bi tiitoon na lool. Jamono yooyu Jaaxle na fi tam dem na. Ba mujj gi dafa bàyyi ba mu mat ay bés mu door a woote Sénégal, woo ki nga xam ne mooy aawam. Bu jaaxlee nag dëgg-dëgg ki nga xam ne mooy Awa lay woo, sàkku ci moom mu ñaanal ko ngir dafa nekk ci ay situation. Waaye boobu nag rus na ko wax affaire Anse bi, problème bi ñu am ba tax mu génn. Noonu mu daal di koy wax ne ko Anse daal dañoo am problème man ak moom ndax daf maa tooñ. Sama tantam bi la yónnee benn photo boo xam ne man ak benn tubaab ñoo ci ànd. Noonu ki nga xam ne moom mooy paa bi, maanaam ki nga xam ne moom mooy Awa, daal di ne ko Anse moo def loolu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi noo def ak Anse? Mu ne ko dama koo génne. Jamono yooyu suuf rek tombeek ki nga xam ne mooy papa di dugg si. Papa jour boobu lu musul def papaam gis na mu def ko, mooy dorogewu ba màndi àndatul ak sagom. Bi papa dugg see, papa ji yëgu ko, waaye papa dafa agsi rek dugg néegam di summi yéreem di jañax jañax yi yor melokaan ba doy waar. Dégg papaam di wax ak Awa téléphone naan ko Anse moo def loolu, Anse moo jël photo daal di may photo yónnee ko ki nga xam ne moom mooy, maanaam yónnee ko ki nga xam ne mooy tantam, ba tantam am ci ak man problème. Awa nag mer ne ah Anse de def na lu ñaaw. Papa ne waxul dëgg de, tante Awa, sama papa waxul dëgg, daal di jël téléphone bi. Noonu Awa ne ko tuug, ay papa looy wax ni kan may wax sa papa waxul dëgg? Mu ne ko tante déglul ma wax la bu baax, sama tante, sama maanaam sama papa dafa comprendreul, moom ab dof la, dafa neex a nax. Man ak sama yaay ñoo complot woon ne dañoo bëgg a génne Anse kër gi ndax daf ñoo xatal. Ci lañ defee dil boobu nag. Photo yi man mi maa ko photo ci sama appareil bi, mën naa la ko won. Bi mu waxee loolu nag Taala daal di tiit. Noonu Taala daal di koy mbéj rek nangu téléphone bi ne ko Awa coupé tuuti dinaa la woowaat. Noonu Awa daal di coupé. Awa nag daal di ca Yàlla, kon papa fii la toll, état am fii la toll. Kon léegi moom ndeysaan dem na ba mel nii bay wax ak papaam wax yu ñagas yi, boole ci itam nag di wax naan moom ak yaayam ñoo complot génne Anse kër gi. Man de wax dëgg Yàlla xaw ma Nabou lan laa ko def. Nabou daal jamono bu nekk rek daf may fexeel ay fexe yu ñaaw, te man jàmm ak salaam rek ak yiw laa ko yéene. Man daal Nabou xaw ma kañ lay changer rek. Noonu nag ki nga xam ne nag mooy Taala mer nag bëgg a dóor papa, waaye xalaat ne su ko dóoree violence boobu bu ko dégg dëkkandoo yi déggee te ñoo ngi ci enquête, problème mën naa gën a yokk. Mu daal di ne ko Anse, papa boog daal di ne ko yow papa xanaa xamoo ne dañoo nekk ci ay problème, papa kon yow sa yaay yéen a ma def lii. Noonu nag Taala tàmbalee réccu nag. Bis boobu nag ah lu muy dof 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 dof, lu muy bëgg-bëgg Nabou nag commencé naa am xel mu tey nag. Daal di ne ah man de wax dëgg Yàlla ma ne Nabou de loolu defal naa ko ci lu baax, waaye jamono mu nekk rek damay gis ne ay ñaawteef rek la may fayee, ay bon bon ak ay ñaaw ñaaw rek. Nabou war naa teg dil ak doomam ñuy def lii. Xoolal Anse génne naa ko kër gi léegi, xoolal maa ngi nii ndeysaan bu fi Anse nekkoon ak problème yi ma am dinaa am sax ku ma waxtaanal trouver solution. Paa bi jaaxle loolu nag. Boobu papa moom moo ngi gayax gayax yi tëdd ci lalam nag, ne tuuti rek papa tàmbali nelaw. Noonu Taala daal di jëlaat téléphone bi daal di woowaat Awa ne ko Awa maa ngi jéggalu de, gis nga mbir yi nii ni mu demee. Man de Awa wax dëgg Yàlla Nabou damaa jaaxle ci ay mbiram nag Awa, ndax fii mu toll nii boo seetloo ne problème yi dafa gën a garaaw, ndax Nabou kon li tax ma génne Anse moom la, moom moo teg dil ak doomam bu ma génne Anse. Vraiment nag Awa wax dëgg Yàlla day yeey nga ma de, yow day jigéen gënu la, man de wax dëgg Yàlla su ma jaaxlee sax ci yow laay ñëw nga ñaanal ma nag, dama am problème bu mag bëgg nga ñaanal ma ci. Noonu Awa ne ko léegi Anse fan la nekk? Taala ne ko Anse moom ay mbiram bu ci jaaxle ndax xaritam boobu day moo ko dimbale, dégg naa wutal na ko logement feneen foo xam ne moo gën ci moom, ndax fii bu fi nekkee sax problème bi dafa bari, mu nekk foofu sax du liggéey, bu liggéey jotee mu liggéey, bu wàcc jotee mu wàcc. Noonu yaay ji ne ko kon baax na, bu fekkee noonu demee garaawul, man Anse gëj ñoo déggante waaye dinaa ko waxtaan ak moom gën koo soññ mu gën a góorgóorlu. Ban problème nga am? Taala ne ko loolu nag laa lay woowee. Fan yi daal dañoo jékki-jékki rek, fan yi ci ginnaaw daal ma jékki-jékki ay waxtu timis yooyu rek ma dégg bale fetal sama buntu bâtiment. Sama buntu bâtiment la nag ma tijji fekk sama dëkkandoo boo xam ne nangam lu tuddoon, xam naa ko turam di ngeen faral dégg sax ma koy tudd lu bari. Ñoo dend bâtiment man ak moom, tubaab la mais dafa réew, moo tax man ak moom mënuñoo def, mag mu réew la. Te man itam xam nga ni ma mel, ñun ñaar ñoo ñu daanaka duñ mën a def. Loolu tax nag bi ma génnee nag ñu fekk mu dee ci sama buntu néeg. Bi mu waxee loolu Awa ne ko dee, mu ne ko waaw dañ koo tiire balu fetal de te xaw ma kan la. Noonu nag Awa toog ab diir mën ta wax nag waa Taala loolu rëy na di.
Taala jote woo moom dara. Noonu Taala ne ko Awa yow tamit danga maa xam ci boobu violence, man dinaa jël fetal di rey nit, man fetal sax yoruma ko may rey nit, loolu du ma ko def. Mu ne ko léegi kon kan moo ko war a def? Mu ne ko billaay buñ ko xamoon sax mu garaaw. Noonu Awa ne ko léegi xanaa yéen amul leen ay caméra surveillance foofu? Mu ne ko déedéet, caméra yi ci biir bâtiment yi la nekk. Awa ne oh ah Taala li doy na waar di, mais Yàlla baax na. Léegi nag nan la mbiri mujjee? Taala ne ko police de moo ngi def enquête, chaque jour dina am ku fi ñëw waxtaan ak man, laaj ma benn question, bu subaa mu demaat. Sama xel daal ak li sama xol bi di yëg ak li sama yaram di yëg neexul de, ba fa muy mujj dinañ ma téye. Awa ne ko déet, bul wax loolu, bul waxati loolu. Mu ne ko baax na, dinañ ma jàpp, dinañ ma téye, buñ gisul, bu ñu amul preuve man duma ci génn, faw ñu téye ma garde à vue pour topp enquête bi ba keraa muy leer, ndax dañuy ragal sax ma daw génn réew mi, loolu la ñuy ragal, faw ñu téye ma ndax man dëkk ma ci réew mi. Noonu Awa ne ko Yàlla baax na, yow daal li ma lay digal mooy ab jullit lenn mooy ngànnaayam mooy ñaan, del jàpp ba sell di julli di ñaan, man saa bu ma jullee dinaa la ñaanal, te na nga woo Nabu nga wax ko ko. Noonu nag Taala ne ko Nabu kay man Nabu moom dama ko mere moom, Nabu moom duma ko woo. Mu ne ko woowal Nabu rek, sa soxna la, loolu noonu mu def xëy na fiiraange moo ko jàpp rek, moom ans jotewul ak dara, du moom bu amee man problème na wax ak man, jarul ma ci boole samay doom, waaye nag garaawul, man dinaa waxtaan ak Nabu, àdduna amul solo. Ndeysaan Awa toujours comme ça, moom bu dara garaawee ak loo ko mën def ci lu ñaaw, su ngeen waxtaanee tuuti négocier rek day wàccaat, bàyyiwaat lépp mu sedd, amul benn problème mu àdduna moom Awa. Noonu mu ko waxee noonu la ko defee, ñu waxtaan ak Nabu ne ko nag dil bi nga tegoon yow ak sa doom papa ci boppam moom mandi dal di wax lépp ci téléphone bi, maa ngi dégg muy coow ak papaam. Nabu nag xam na li ko Awa wax dëgg la. Nabu ne ko Awa, Awa billaay duma la fen Awa, Awa xam nga rek man bonuma, waaye Awa xoolal man benn doom la ma Yàlla dénk muy papa, te xoolal gàcce gi ma ci dal, yaa ngi gis noonu muy màndi di saaga papaam di xeex ak papaam guddeeg bëccëg, yow sa doom yaa ngi baax jub tegu ci yoon, xam nga loolu gàcce la, loolu rek moo tax léeg-léeg ëral di ma jàpp ak xolu kañaan may def yenn yi, waaye yow xam naa ne sax mérito woo kañaane, yow kenn waru laa añaane, ndax sa xol bi dafa set dafa rafet. Tàmbali di jooy jooy seytaaneem. Noonu Awa daal di naxanteeg moom ne ko garaawul, amul solo, amul solo. Noonu mu ne ko waa léegi lan moo xew, loo wax ne moom la Taala bëgg a wax te mere ma mënu koo wax, waxal sama diggante ak Taala rek jàmm am ci, nga waxtaan ak Taala jarul mu may mere ci loolu. Nabu loolu muy wax yépp di neexal Awa intérêt la, ndax xam na ne fi mu toll ni Taala nag commencé naa xëpp ay bëtam, moo ngi commencé nag di changer affaire ci Nabu, ndax am na yëf yoo xam ne bu la ko nit ki jëfee nag nit ko la topp bu yàggee da ngay sës. Foofu nag la Taala di bëgg àgg ak Nabu. Ba tax na ci noonu Awa daal di ne ko Taala dinaa waxtaan ak moom, du la ëmbal dara, Taala amul benn problème, xam naa ko, soo waxee ak moom sax dana wàcc, moom daal dafa am problème bu garaaw bu am boo xam ne xam naa ne bëgg na ci waxtaan ak yow. Noonu Nabu ne ko problème bu garaaw lan moo xew, lan moo dal papa? Mu ne ko papa kay dara dalu ko, problème bi daal benn dëkkandooram la boo xam ne moo ngi tuddoon diw, mooy tubaab boobu mu daan faral di tudd rek, comme bu ñibbisi bu ñëwaan Sénégal ku mu yeb rek tuddee la tubaab boobu. Mu ne ah waaw dëkkandooram bi maire bi, mu ne waaw dañoo am problème ñoom ñaar. Mu ne ko déedéet, li am kay moo raw problème. Taala daal nee na fan yi ci ginnaaw daf ñu ko doon nëbb nag, xam naa dafa dem ba jaaxle mu door ñoo woo, mais dafa jékki-jékki dégg balu fetal buntu bâtiment am. Mu ne ko balu fetal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi mu ubbee fekk maire bi ñu dóor ko balu fetal ci bopp mu daanu, deret ji wër ko. Noonu Nabu ne laa ilaha illallah, kan moo war a def loolu? Mu ne ko ba tey xamuñu ko def loolu. Léegi nag police ñoo ngi commencé def enquête, te Taala tiit na lool, ragal na yoon teg ko loxo. Nabu ne ay waay bul wax ci loolu waaye Awa, soo waxee loolu damay tiit, ay waay ñun nar nañoo yàqu waay, ay buñ tëjee Taala ñun nan nañ nar a def. Commencé di caale, di commencé nag di xalaat intérêt buñ tëjee Taala, xaalis bi daan ñëw nu muy ñëwee affaire yooyu. Noonu nag mu commencé di xalaat yooyu, bëgg nag di jooy. Noonu Awa daal di koy tàpp tàppal ne ko déedéet Nabu, bul caalit, bul wax lii, ñun ñoo war a defar Taala, ins bi Taala ci boppam moo jaaxle te soxla na sunu soutien ak sunu jàppale. Loolu nag moo tax ñun itam nañ ci jàpp bu baax a baax rek. Noonu mu ne ah waa baax na, waa baax na, ah man de wax dëgg Yàlla, ah jaaxle naa trop de moom, man de li may wax nii ins bi tëj na sama bopp bi moom Awa, wax dëgg Yàlla, Yàlla baax na. Léegi ñun bu ma jógee naa dem xooli sëriñ yi ma xam rek, bu ko defee ñu commencé ko defal ay ñaan ba nga xam ne affaire bi moom da ciy set. Awa moom Nabu moom gëmut jàpp ba sell julli taalal loxo suñu borom ñaan ko, déedéet, moom li mu gëm mooy
Problème mu am rek di dem ci Maamani, tay la benn takkaayam, wala ñu laaj ko benn jasneer mu génn joxe, ñu laaj ko xaalis mu dem jël nattam joxe ko. Maamani nax ko lekk xaalisam, wala lañ koy ñaanal sax la Yàlla xam ne doy na. Moom ci façon jigéen yooyu la bokk. Kon gis nga foofu ñaari tibu jigéen ñoo am, ku mel ni Awa ak ku mel ni Nabu. Ca Yàlla. Jamono yooyu nag Yaama mu ngi doon góorgóorlu ci njàngam, di dem di ñëw, goroom di ko jàppale. Këram, maanaam kër yaayam, des fois mu ñëw fa. Léeg-léeg nag dafa indi beneen facette bu bees boo xam ne borom këram moo ko xelal, mooy mu bàyyi mer bu bari bi nga xam ne daf koy mere Abdou ak ki nga xam ne mooy Nabu. Maanaam bu leen gisee da leen di nuyu, jàmm sante ñoom. Bi mu ko njëkkee def nag, nga xam ne jour boobu problème yi am na ba ki nga xam ne mooy Nabu daal dinay woo Abdou, wax ko ne ko problème am na ndax Taala fa mu nekk dañ faa rey nit nangam nangam. Ba Abdou sax jël na téléphone am pour am confirmation, woo Taala, daal di koy laaj, Taala dëggal ko loolu, ne ko nag bul jaaxle, incha Allah, comme yaa nga fa, sama xel dina dal ci njaboot geeg yépp rek. Taala moom toujours rek day am confiance ci Abdou. Waaye bi loolu amee, Nabu nag un jour moom mu ñëw ci kër ga. Bi mu ñëwee di seet ci yaayam, fekk Taala ak Nabu toog ci couloir bi ñu añ ba pare. Bi mu ñëwee dafa leen daan romb rek jàll, wala mu nuyu leen nuyu gàtt, ndax ñoom xam nañ lan moo nekk seen diggante. Waaye cette fois-ci yaayam defut loolu, dafa ñëw taxaw jàkkaarloo ak ñoom, daal di jox Taala loxo, ne ko papa Taala. Taala siggi xooli Yaama, daal di sëgg, laa daal di wax ci xelam: est-ce que Yaama di ma nuyu? Yaama xanaa nañ ko formaté wala nañ ko mise à jour? Hee, lan moo xew? Daal di wax loolu ci xelam, daal di koy fay nag: waaw Yaama, noo def? Mu ne ko ah, maa ngi lay nuyu kat, mu mel ni ku jaaxle. Mu ne ko ah déedéet, jaaxle wu ma sax. Taala daal di am kersa nag, Abdou boog daal di am kersa. Nabu daal di xool ko xoolu biñ, daal di ne laa Yaama de mën na lu nekk, tey day mel nii, bu ëllëgee mu mel ne le. Moom it mu wax loolu ci xelam. Yaama na xam ne li ne ci ñoom, daal di muuñ, daal di ree, jox leen loxo, jàmm sante ak ñoom, daal di laaj yaayam. Foofu nag Yaama saa bu ñëwaan ci kër gi fekk fi jànq bii di Faatu, ñoom ñaar duñ mënee. Maanaam bu ko Yaama gisee, Faatu de ciipatu Yaama, Yaama daal di koy xeelu dugg. Yaama nag moom kuy liggéey ak Nabu rek mënu ci yow dara, ba tax na mënul woon ci jànq boobu di Faatu dara, romb jàll rek la seq ak moom. Su duggee waxtaan ak yaayam, sotante ak moom xalaat, diisoog moom, yaayam expliqué ko kaay nekk France lépp la fa xew lépp, yaayam expliqué ko. Yaama day amuk jaaxle lool nag ci li doon dal Anse. Waaye depuis mu yëgee ne nag Anse tuxu na, dem na beneen quartier, ñu wutal ko fa logement muy fay par weer, di yor boppam. Léeg-léeg sax mu yónnee yaayam bu weer deewee, léeg-léeg itam mu jàppale papam ci dara diiraa mu nekk foofu ba ni problème yi xewee. Yaama bi nga xamee ne yaay ji waxoon na ko li dal papaam, xawoon na ko yéene papaam ndax mere gum ko mere, ndax Yaama li ci xolam dafa garaaw, naqar bu rëy a rëy la ëmb la leen ëmbal ba noppi nëbb ko ci xolam. Waaye yaay ji ne ko déedéet, sa papa la, na nga ko ñaanal rek Yàlla génne ko situation yi. Mu xaw ko ñeewante nag, ndax lu bu dul dara nag bàyyi la, te bàyyi bàyyi képp la mën a doon, te doomu jigéen ñi souvent dañuy mën a yërëm seen bàyyi lool ndeysaan. Loolu nag taxoon ne Yaama amoon yërmande ci Taala tuuti ci li xewoon, doon ragal mu am ci jafe-jafe ba yoon topp ko ci. Ba tax na sax doon na jéem a jot papaam jamono yooyu di waxtaan ak moom ndeysaan. Papa ji xelam di dal buy dégg doomam bu jigéen boobu di Yaama mu tuddee ko yaayam. Yaama naan ko papa, ni ngay def mooy da ngay renforcer sa avocat, te képp koo xam ne xamante nga ak moom te mu am kàddu wala daraja ca dëkk ba, da ngay collaborer ak moom ci situation bi ngir mu jàppale la ci, wut ci ndimbal bu baax a baax a baax baax baax. Te toujours na nga sax ci ne yow yëgoo gisoo tinoo, bala fetal nga dégg rek nga daal di tijji. Incha Allah day métti rek mais ndam ngay am, comme defoo moom day métti waaye ndam ngay am. Loolu ko Yaama di wax nag daf koy soulager, loolu la soxla ku ko defal, ku waxtaan ak moom wax ko fi muy jaar ak ban fan lay teg tànkam. Jamono yooyu itam Yaama day laajte rakkam jooju di papa, mais toujours rek nouvelle yu naqari lay dégg ci moom. Bu ko laajtee papa ji, papa ji ne ko kooku moom damaa génn ci moom moog yaayam, sa yaay sax moo commencé nekkaat di dox intermédiaire sama diggante ak ñoom, waaye damaa génn ci ñoom ndax moog yaayam dañoo def lu ñaaw, ndax dañoo ñëw teg ma dil photo ma ak benn jigéen, moom mu ndaw si envoyé waat ma ko di xuloog man ne ma Anse moo ko envoyé, ba loolu moo tax ma génne Anse kër gi. Mu ne waaw, yaa ma ne ko waaw, loolu sama yaay expliqué na ma ko, mais loolu yëpp garaawul, da nga koy bañ a topp rek, ndax lu mën a xew soxna la, te soxna moom soxna rek la mën a doon. Mu ne ko wallaahi li nga wax dëgg la Yaama, da ngaa comprendre, da ngay xale rek, waaye nga sa tante boobu sacrifice bu ne def naa ko noonu moom, tey jii nu ma mel ak sa yaay ba tax àdduna yëpp yedd ma, Ginnaaw Yàlla sa tante boobu la, ndax su baaxoon mel na mu war a mel, su ma ñëwee damay uuf sa yaay, uuf leen yéen ñaar ñëpp, waaye dafa baaxut te du mus a baax. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla naa génn situation yi, su ma génnee situation yi dinaa xam naka laay doxalee ak moom. Taala nag commencé dellu ginnaaw, xol bi nag commencé di laaj nag, ndax day bëgg a sonn, ndax nag mbëggeel ak bànneex moo ko dugaloon ci ndaw si, te loolu dafa commencé jeex, ndax day toog ay at du ñëw Sénégal ba noppi ndaw si bëgg ko énervé, di ko indil ay problème rek. Problème yu bari yooyu nag moo dem ba maar ci moom, mu bëgg a dellu ginnaaw ci ki nga xam ne nag mooy Nabou, ndax Nabou moom ay fitna ki jafe-jafe la koy andil. Doom ji mu amul moom gis na ne doom ji moo gën a doy waar, chaque jour coono lay teg papa ji. Waaye Nabou ci ay pexeem dafa toog benn bis daal di woo Taala waxtaan ak moom, daal di koy jéggalu, tuubal ko, wax ko ne ko li ma la daan def lépp dinaa ko bàyyi, dinaa jubóog Awa, incha allah kër gi lépp dina nekk benn, dootoo am dara lu la naqari, te incha allah rabbi soo ñibbisee ñëwati fi nga xam ne mooy Sénégal, dinaa la toppatoo, dinaa la defal lii ak laa. Commencé daal di ndax Taala di dox ci xelam, ko xam na ne Taala am na faiblesse am. Noonu la Nabou profité ci loolu ba ñaan ko xaalis bu takkoo takku. Noonu nag Taala daal di jaaxle ne ko sombu toll ni ci xaalis de, wax dëgg fa Yàlla mosoo ma ko ñaan, te yow sa dara manqué wut, lan moo xew? Mu ne ko li tax loolu mooy du ma la nëbb, temps yi sama yaram dafa neexut, damay toog di feebar, di gént ay gént yu doy waar. Am na sama benn mbokkum yaay moo xam ne maanaam tànt la ci man, mook sama yaay ñoo bokk, kooku laa doon waxtaanal ay jamono, mag la nag, mu xamal ma ne ma am nañ suñu dëkk sàngam boo xam ne suñu dëkk cosaan la, képp koo xam ne dund nga ba màgg ba am boroom kër ba am ay doom, war nga faa dem def fa weer, wala sax nga def fa 8 weer wala 9 weer, presque daal nga def fa at soo xam ne dañ lay defal ay sangat, ngay liggéey ci tool yi, bu ko defee di nga mën a jubóog suñ tuur yi, su ko defee feebar yi lay dal ak jafe-jafe yi day dëñ. Loolu may ragal nag mooy ma jékki-jékki xëy rek am jafe-jafe xel, maanaam dof, wala ma am ay problème rab wala yu mel noonu. Daal di ndax Taala dox ci maayinam, Taala ne ko ah bàyyi la nga dem seen dëkk am fa at day wala ay weer yu takku day, tiis na ma lool wax dëgg Yàlla, waaye dinaa ci waxtaan ak Awa, su Awa d'accord amul problème. Léegi man xaalis boobu nga may ñaan itam bu fekkee loolu nga koy doyee, indi sama compte li fi nekk bariwul, daanaka li nga may ñaan ak li fi nekk daanaka ñoo tolloo rek, waaye dinaa xool sama gars yi ma dajale rek ba am lu toll noonu ma yónnee la ko, te it bul wax kenn ne yónnee naa la xaalis bu toll noonu, su ma la ko yónnee nag gaawantul nga wàcc say bagage nga dem seen dëkk toog fa, te itam del jël sa téléphone di ma woo di dégganteeg man may xam ci li nga nekk, bul dem rek moom ma ñàkk laa dégg. Noonu Taala itam daal di nangul Awa loolu, nangul Nabou loolu ci faiblesse am, Nabou dox ci maayinam nax ko. Noonu la Taala waxtaan ak Awa, Awa ne ko bu fekkee loolu kese la day amul problème, ndax man Nabou ñëwoon na waxtaan ak man ci loolu. Mu ne kon baax na. Noonu leen Nabou naxee ba génn kër gi. Ba muy génn Taala jox na ko alal ju takku. Jamono yooyu muy génn nag fekkoon na yaram bi naqari, mu xawoon mel lu jagadi daal, di toog ba mu yàgg muy wàcc wala mu am ay jafe-jafe ba génn kër gi dem. Waaye nag li gën a garaaw mooy ba muy dem dafa yëbbaale jànqam bi pour mu koy jàppale. Jànq bi itam li muy mere mere Nabou nangul na ko loolu. Awa it xawoon na jaaxle nag ndax moom day wéet moom kenn moo ne ci kër gi. Waaye yaama bi mu déggee loolu waxtaan nag yaayam ne ko léegi li ma bëgg mooy sama tante bu demee ànd ak jànq bi bu mu la def benn problème, man dinaa la wutal jànq bu lay jàppale ci liggéey bi incha allah, bul jaaxle te bul am benn jafe-jafe. Noonu la mbir yi demee woon ndeysaan ba benn bis rek ki nga xam ne mooy Taala toog këram jékki-jékki ay policier daal di fëgg buntu kër gi. Bi ñuy fëggee buntu kër gi boobu nag toog nañ 3 jours yoo xam ne papa boog ñëwul ci kër gi, moo ngi taxawaalu rek comme d'habitude. Ñu ne ko police de moo la soxla, maanaam daal arrestation la ñuy ñëw pour def la ko, dañ lay arrêté parce que topp nañ enquête bi, mais piste bi ñu amagum actuellement yow la, te yow dëkkoo fi, Sénégal nga dëkk, kon faaw ñu téye la def la garde à vue nga dem ci prison ba tëdd fa, ñu topp enquête bi ba keraa ñuy xam ndax yow la wala du yow pour ñu mën laa àtte. Loolu nag nekkoon lu daw yaram. Jour boobu Taala jooy na, jooy na lu musul jooy. Noonu lañu ko mën a tey jiital ko dugal ko ci oto bi parce que yéen yóbbu ca prison bu France. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 28 bi, ñu jox leen dig daje épisode 29 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Sen Production.
Pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.